Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag, daf ñuy won ni nit daal mën na réer ba kenn du ko mën a qualifier. Boo nangoo gis sa doom, sa soxna wala sa rakk di souffrir te amul lenn loo yëg sa biir xol, xamal ni yaa ngeeg feebaru wow xol bu kenn dul natable, te sax ci texee di rek la la jëmeel forcément. Partie bi ñu jëm nag daf ñuy jàngal ka ni ndekete nit wala sa noon bu jugee pour tàngal sa xol wala fitnaal la, li gën mooy reste positif. Amul benn sens nga koy won ka ni li muy wax wala li muy def yëngal na la wala toll na la fenn. Ba tey nag mën nañ fi jàngee ka ni nit boo demee ba xam li mu la yéene ci biir xolam, lépp lu muy mbubboo di ko jéem a wone ci biir kanamam jaratul mu lay saf. Soxlawuñ xiiroo, ŋaayoo wala sax di dàggasante ak ñoom, ndax taxuleen a changé. Partie bi nag liñ fi mën a jàngee mooy xale yu bari ñu ngi jug fippu te dara warulu ko lu dul bëgg génn ci dund bu métti bi ñuy dund ci biir dëkk bi nga xamante ne ku amul rek bokkoo. Ba sax ñu ci bëri dañ naan tous les moyens sont bons, calculer tuñ dara, ba sax loolu moo leen yóbbu ci sànku. Bu la ko dara jaral, donte ne sax toll nga ci taxaw say waajur, waaye ñoom ñu yor la ba tey seddul ci xol. Fii nag liñ fi mën a jàngee mooy fi nga gën a soxlaa ndimbal, fi nga gën a nekkee ci tolof tolof, foofu la la nit yi gën a mën a manipuler, utiliser la nu mu leen neexee. Kon nag muy góor comme muy jigéen, heure bu ngeen tollee ci moment yi, moytu leen di wóolu képp koo leen gis. Te sax ak ni nit yi capable léegi, yokku ñaaw njort daf ñuy war. Partie bi nag boo ko seetaanee da ngay gis ne am na daal ay nit yu dooye di torop, te sax ci ngay comprendre lan moo tax ñu wax ne nit mën na dem ba mala yi sax ñoo koy tane. Lan moo tax ñu bëgg a jël sunu dund gi yépp résumé ko ci wàllu sexe? Doy na waar. Partie bi nag li ma fi gën a marqué mooy naka la nit di jàngee dem ba am ay diplôme am, di liggéey, mën a nangu ñu koy corrompre wala di ko defloo ay mbir yu doye di yoo xamante ne bu ci mënti feeñ rek carrière am yàqu. Pour man nag ñàkk doylu weesuwul lii, ndax kat boo xoolee ñaata nit ñoo nekk ci dëkk bi soxla woon liggéey te amuñu ko, yow waroon nga mën a fonk sa place. Te nag loolu rek moom mooy tax doo nangu caaxaanee sa liggéey. Fii nag day wone ni nit daal kenn ëpp ko fit. Nan nga mën a yéenee ki nga nekkal dee pour mën a teg sa loxo ci alalam? Lan moo la leer ni di ngeen rawante lu bari, wala sax lan moo la leer ni yow mii doo ko jiitu? Xam naa fi lañuy yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.